Eh, kañ laa daan ñëw nga nekk sa portable?
Kañ nga daan ñëw sori ma?
Mais xanaa ku may ñëw di jege muy bi ma kanamam. Ah, mais Aïda.
Lan la?
Mais yow, lan mooy sa problème?
Parce que li nga nekkee ci dëkk bi nga war a bàyyi. Yow da nga foog ne loo nekk suba ba ngoon man mënu ma ko xam.
Bi li ma nekk si dëkk bi comme nan?
Ah, da nga foog ne sa doxaan bi man xaw ma ko.
Mais yow.
Yow da ngay doxaan matin, midi, soir, bàyyi woo benn heure.
Yow da ngay gént wala?
Ma wax la leen na fàttali la ko tuuti. Lii bi nga nekkoon. Kat moo sonn ci yow? Fu nekk laa wër dem ci Waziz wax bay bëgg a dee jooy, tey nga ñëw nga naan dangay doxaan. Yow amoo sax jom, boo amoon jom doo doxaan.
Ak fu ma mënta nekk, sama liggéey ma fa téye. Est-ce que yaa may dégg bu baax? Man su ma ñëwee fii indiwoo ma, man wax naa ak li may wax ak Waziz ba pare.
Parce que doo pour nga doo gërëm ñamu daaw.
Bu la neexee nga wax lii, mais yow si li nga nekk ba tey waxoo ko.
Man ci li ma nekk lan? Ma nekkuma ci dara.
Ku la xool xam ne yow yaa ngi si dara.
Maa ngi ci dara.
Ku la xool.
Macha Allah, dinaa nekk ci dara, sant Yàlla. Man tey ji sama téléphone bu ma neexoon nga yor ko de, mu ngi nii. Te sa téléphone yow doo dangu ma laal ko. Ndax lan? Parce que dangay doxaan.
Mais doo ma bàyyi wax de yow.
Eh.
Bu ma Waaye tamit nag.
sonal. Meral, man dama faale sa mer.
Mais Aïda.
Man ngay waxal de, faalew ma sa mer.
Aïda, yow da nga réew.
Maa tay réew.
Yow da nga réew.
Maa tay réew. Boo yaroo rek ma yaru. Munoo ko, man ak yow nii lay continuer.
Booy, bu ma merloo.
Yow yaay kan?
Yaa ngi may merloo quoi. Yaa ngi may merloo de.
Man faalew ma sa mer. Meral, dama ko faale. Man ngay waxal de. Wala da nga fàtte ne man ngay waxal?
Su ma amoon lu may set.
Ma ne la bul seet dara. Looy seet?
Heureusement ba sama loxo du dóore. Yow su ma doon dóore rey naa la bu yàgg yow.
Ma ne la dara, doo ma def dara. Doo ma def tus. Di wër di doxaan ñàkk fayda bay bëgg a dee. Amoo benn classe.
Li nga nekk si dëkk bi xam naa ko.
May ma, may ma sama jàmm, nekkeewu ma dara. Au contraire yow.
Ku la xool xam ne toogoo. Yow mi rocc sa yaram bi nii.
Maa tey. Dara metti.
Da nga réew rek di nga xam ne maa la gën a réew.
Sama réew de tuuti na sa gémmiñ.
Ok.
Dégg nga? Que ça soit la première et la dernière nga koy tudd. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Na ngeen def?
Ça va bien.
Ça va bien.
Bien.
Yéen a ngi si jàmm?
Ñu ngi si jàmm.
Bu baax.
Bien.
Sama ongle yi laa bëggoon changer.
D'accord.
Parce que dama am événement te gis naa ne dama ko war a changer daal. Dafa commencé di damm.
Ah,
te tout ça ma bëgg ko changer.
Ok, mën na nekk.
Dina mën a nekk.
Bien sûr.
Alors kañ lay doon?
D'ici 20 minutes parce que instant bi dama occupé.
D'ici 20 minutes.
Waaw.
20 minutes dina baax.
Waaw, dina baax kay.
D'accord, alors dinaa fi ñëw ce soir, incha Allah.
T'inquiète pas. Ok, merci.
Kii du Fina?
Non chérie, dangay jaawale.
Doo Fina?
Non.
Non, yow ak sama copine benn ngeen.
Ah bon?
Da ngeen niroo trop.
C'est vrai, Yàlla lu mu bind ñaar la am.
Dëgg la, mais benn ngeen.
Ah bon?
En plus parfum bi ngay xeeñ dafa neex te moom noonu la bëggee parfum.
Merci beaucoup.
Moom parfum rek la bëgg.
Kon daa mel ni man.
Mën naa xam tur bi?
Yii boobu duma ko joxe.
Xoolal.
Pour sama papa la, duma ko joxe.
Man ah voilà. Te xam nga bëgguma ñaaree dara, ñaaraay doxuma ci.
Am nga ma, dëgg la.
Voilà. Gis nga ma Voilà, jox ma ko.
Yow sama tim nga bokk, dama la koy jox. Kaay ma delloo ko ndànk. Voilà.
Dinaa ko jënd ji.
Bu ko wax kenn de.
Duma ko wax kenn.
Top secret.
Yii sama secret lay doon.
D'accord, chérie.
kenn du ko xam.
Ok.
Est-ce que mën naa am sa numéro?
Amul problème.
Jox ma ko.
Voilà.
Nan nga tudd?
Khadija.
Khadija. Non, da nga nuroog sama copine bi trop sax. Allez, merci beaucoup.
Ok, merci beaucoup, chérie.
Dinaa la woo.
D'accord.
Allez, au revoir.
Au revoir, chérie.
Maa ngi lay tamit.
Torop, c'est très joli. D'habitude awma habitude di ko def.
Ah bon? Lii di nga kontaan.
D'accord, je pense.
Ça va, na nga def?
Ça va, alhamdulilah.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant bu baax.
Ah, man fii moom macha Allah ah.
Ah, merci beaucoup.
fii moom Macha Allah.
Merci beaucoup.
Ah bon, man de tey dama fi ñëw parce que sama soxna dafay def anniversaire. Te vraiment bëgg naa ko defal surprise.
Dëgg la.
Waaw, te xam naa ne fii moom, waaw, fii moom bu lu ma ko fi yóbbul dina bëgg.
Kon jeex na, kontaan naa de. Kontaan naa, macha Allah. Ah, sa soxna day anniversaire tey.
Waaw, dafay Anniversaire, waaw.
Ah waaw, cadeau moom yëpp a baax, waaye cadeau or.
Waaw.
Koo ko jox day kontaan de.
Waaw, day kontaan de.
Koo ko jox day kontaan.
Te moom or ci xol bi la ko def.
Yee, jigéen or ay xaritam, jigéen ñëpp bëgg or, macha Allah.
Loolu moom c'est normal.
Waaye Boo ko joxee or dina kontaan trop, macha Allah.
Waaw, c'est normal. Man nag dama am problème choix. Te comme que yow ci li ngay liggéey, di nga xam affaire yi.
Ah ok.
Ma bàyyi ko sa loxo rek nga tànnal ma.
D'accord. Waaw, bàyyi ma defal la choix.
Waaw, dafa tànnal ma, tànnal ma bu rafet nag.
D'accord, bu rafet laa lay tànnale ah. Waaw, bu rafet laa lay tànnal, yëpp fi rafet sax.
Waaw, yëpp rafet de, waaw.
Waaw, bii rafet na.
Ok, waaw, boobu.
Bii aussi rafet na de. Même bii dafa rafet trop.
Boobu noonu ah.
Waaye bii aussi rafet na.
Boobu de ah. Waaw, bii moom, waaw, bii moom j'espère que waaw, bii rafet na de. dina ko Waaw, te comme que fi nga ne yow xam nga luy baax ci jigéen.
Bii neex na la de ah. Waaw. Bii dina rafet ci moom, dina ci kontaan.
Kon baax na.
Dina ci kontaan.
Kon boobu dama koy jël.
D'accord.
Ma xool.
Bonjour, madame, ça va?
Ça va bien.
Bien. Bii rafet na.
Moom macha Allah.
Bii macha Allah.
Vraiment bii moom.
Te ensemble complet la.
Ok. Waaw, bii moom dina ko neex quoi.
Bracelet baa ngi nii. Bii dina ko neex de ah.
Waaw, c'est bon.
Waaw, day kontaan de ah.
Dama koy jël.
Bii danga koy jël de ah.
Dama koy jël, waaw.
Waaw, mais dama cee bëgg a yokk leneen de.
Acca, loo indi ma jël.
Kon jeex na, yow neex ngaa jubool. Gis nga lii. Mooy implant. Dafa rafet. Macha Allah.
Ok.
Jigéen ñi dañ koy préféré pour bu ñu nekkee ak seen jëkkër di ko takk muy am éclat.
Ok.
Dama ciy dolli leneen. Baa xam nga ni jigéen or ay xaritam.
Waaw, loolu moom.
Ma dolli ci lii.
Ok.
Gis nga ko, chaîne de taille la fii.
Ok.
Comme ça mu gën a neex rek ah. Damay ñëwaat, dama ciy dolli leneen. Kii bàggu jamaa la. Ku ne xam ne ni jamaa moom day dëgëral affaire yi. Sëy bi day gën a dëgër de.
Yaa ngi may yéen rek de.
Mbaa kontaan nga?
Kontaan naa.
Kon jeex na.
Jeex na.
Fii solution.
Jeex na, defaral Waaw.
ma defaral la lépp. D'accord, waaw.
Ñu kii.
Waaw, d'accord.
Soxna si, ça va? Ça va, na nga def?
Ça va.
Maa ngi ci jàmm.
Ça va, merci.
Bon, lii de dama koy jëndal sama jabar.
Ah, dafa niroog sa jabar?
Waaw, dañoo niroo.
Ah d'accord, da nga koo bëgg a nattal.
Ci yow?
Bien sûr, pourquoi pas.
Ah. Attends, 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 attends. La ci wax madame?
Eh, rafet na, macha Allah.
Macha Allah.
Ah, macha Allah, c'est très joli. Rafet na trop.
Dama la xàmmee.
Man de ah. Waaw, man de maa ngi fii ci dëkk bi, fi laa dëkk de. Ok, merci.
Doo DG bi ñu nominé temps yi passé?
Waaw, moom la kay.
Super, félicitations.
Merci beaucoup. Merci beaucoup.
Allez, au revoir.
Ok.
Ok.
Sa parfum bi neex na de.
Merci beaucoup.
Doo wax turam?
Secret la, sama secret la.
Ah, en tout cas neex na trop.
Ça va?
Maa ngi sant, alhamdulilah. Est-ce que mën naa am sa numéro?
Oh.
On sait jamais.
D'accord, amul problème.
Wala ma jox la sama bos nga woo ma, wala ma jël sa bos.
Boo ci def rek baax na.
Merci. Dinaa la woo.
Je t'en prie, d'accord.
Ok.
DG, DG, pardon.
Oui.
S'il vous plaît, mën naa yor sa numéro? Dans la vie, on sait jamais. Dama fàtte jël sa numéro ba.
Non, amul benn problème.
Ok.
Amul benn problème.
Ah, super.
Ok.
Merci beaucoup.
Woo ma saa yoo bëggee.
Ne vous inquiétez pas.
Allez, ciao.
Bye.
Oui. Tu es très belle.
Merci.
Alors, ci loo nekk?
Ça va?
Yaa ngi ci jàmm?
Bien.
Mën naa la ñaan dara?
Maa ngi la dégg.
Tu sais, depuis démb laa la bëggoon a woo. Mais ma hésité lu bëri.
Ah bon?
Ouais. Mais tey moom mënatuma woon quoi. Mënuma woon ñibbi te dañu gisante. Je pouvais pas. Bon, tu sais que depuis ñu dajee.
Bul wax. Je sais tout. Keroog bañ tasee nga may nattal sa chaîne bi, ba ma la gisee xam naa yow li nga sentir. Bul foog ne gisuma la de, gis naa sa regard. Alors jarul ngay eggali, je connais tout.
Léegi qu'est-ce que tu me conseilles?
Loo bëgg ma conseil la?
Nañ essayer donc, comme xam nga lépp.
Tu penses?
Ah mais bien sûr. Voilà. Ah bon, benn point rek moo ma xaw a tiital.
C'est-à-dire?
Ma femme.
Pardon?
Ouais. Sama jabar.
Ah bon?
Da ngay.
Da nga am fit. Ñemewoo léegi?
Waaw, mais li may ragal mooy li ma la wax rek, li ma signé la. Mais à part ça, amul leneen lu may ragal.
Dinaa la may fit.
Ma wax la dëgg dès le début. Je pense que c'est la meilleure solution. Nañ essayer rek.
Loolu nga gis.
Pour man moo fi sës, comme que xam nga lépp li nekk ci man.
Ñeme nga.
Ah.
Ma ne ndax ñeme nga.
Ragal naa tuuti nag.
Léegi.
Moo fi sës, nañ essayer rek, def nànk-nànk.
Wala danga bëgg ma may la fit?
Waaw, dina ma neex.
Bëgg nga ko?
Waaw.
Bul wax dara. Yow yaay kiy ñeme.
Ah.
Waaw. Man maa la ko wax. Di nga ñeme.
Ok.
Jaratul may yàgg. Maa ngi dem. Allo DG.
Bon Aïda, man li tax ma invité leen ñu añ tey surtout mooy seen diggante yéen ñaar ni ngeen mel neexuma. Moom sama xarit la, waxtaan nañu te dal naa ci kawam. Nanu enterré hache de guerre bi, ñu ngeen retrouver wu ensemble. Man loolu moo may neex quoi. Waaw, ni mu meloon bu njëkk laa bëgg mu melaat. Du njëkk du ñàkk nag coow mën na am ci couple, mais yéen waroo leen coow. Ndax Aïda yow sama gaañ nga, moom blâmé naa ko, lépp lu mu def dama ko blâmé. Je suis avec toi, mais yow tamit nag may rassurer nga bàyyi xuloo bi, bàyyi mer bi.
Waziz, gis nga kii lu nekk dama ko daj ndax moom, ma dégg lu nekk ndax moom. Tey jii mu di ma tromper, dafa foog ne nag xamuma, mais dëkk bi dara mënuma fee ump. Relation nag confiance moo ko lal. Relation bu amul confiance du dem, te bu naree continuer yi lii du dem.
Boy, xam nga ma, xam nga ne man du ma caaxaankat.
Si.
Xam nga ne yow man du ma la fen.
Dëgg la.
Aussi moom tamit du ma ko fen. Te lu yendu si man fanaan si moom, lu ma yor dama koy jox. Kon tey bu toogee di wax li yow waroo ko di déglu.
Non Martin, amul problème. Nettali xuloo xuloo la. Man woowewu ma leen pour ngeen tergiverser, juste dama bëgg na ngeen meloon ngeen melaat ko.
Man en tout cas loolu dafay tax ma kontaan. Loolu la Martin, bàyyi mu sedd, waxtaan nañ si ba pare ma ak yow.
Non mais waxtaan.
Yow yaa ni moom moom nga nopp.
Non, loolu kenn weranteetu ko, man moom laa bëgg.
Aïda, yow yaa ni moom moom nga nopp, mais lan la?
Waaye mënuma nekk ak moom ci condition yi.
Léegi amul problème, léegi à partir d'aujourd'hui commencé waat leen à zéro, mu neex quoi.
Bu ñuy génn buntu kër gi muy commencé.
Non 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 non, Aïda, ne me fais pas ça.
Soit moom mu bàyyi li muy def.
Non, dina ko bàyyi. Kii moom fekkee moom rek la, dina ko bàyyi. Parce que man sama yaay bi ma ko waxee yéenay ñëw, ceebu jën la wax la leen di toggal, kon loolu honneur la si man. Maman, maman.
Oui chérie.
Viens.
Bonjour.
Ah, maman, c'est mon ami Martin. Elle, c'est sa copine Aïda.
Enchantée.
Yéen nag yéen a tax mu dugg ci waañ bi. Ah oui.
J'espère que vous n'avez pas faim.
Non, pas du tout.
C'est bientôt prêt.
D'accord.
Waaye tey nag moom moo Ah oui.
Tey maa togg de.
Kon xam naa ne dina neex.
Kenn duggul ci waañ bi. Dama ni femme de ménage bi. Tey may togg.
Dina neex.
Elle est gentille. Ah oui.
Elle a l'air.
Elle est hyper gentille. Nice. Mais juste rek mooy yow yaay yaayu.
Saay.
Waaw.
Ma yóbbu kaas bi.
Non, yow defal loo neex. Defal loo neex nga dem xelliwaat. Chou, kii na nga koy comprendre. Na nga koy comprendre. Yow nee naa la man sama xarit nga, bëgguma dara lu la metti.
Toilette yi fan la nekk?
À ta gauche.
Teel ma si.
Ok.
J'arrive.
Merci chérie.
Yow gigolo nga. Yow gigolo nga. Gis nga problème bi duñ ko régler fii. Non non. Gis nga problème bi duñ ko régler fii. Problème bi duñ ko régler fii. Sama doom ngi fi, duñ ko fi régler. Ngay jëndee jigéen. Man mi li ngay xoolal xoolal, gis nga li koy wan nii, li ngay filmé nii, man nii la. Yow mën nga imbécile, gigolo bi nga doon.
Aïda. Jël sa verre. Waaw. Jëlaatoo jus.
Non, yaa wala ko ceeb bi fu mu toll nga naan jus jus la.
Kon da ngay xaar ceeb bi.
Yaa fi tudd ceeb de.
Lépp nga da nga bëgg ceeb. Lépp yi dana bëgg ceeb.
Mais gars yi naka la?
Yow ma ne kii mooy sa yaay.
Ay kii fii wax nañ ay waxam ba pare.
Voilà.
Da nga mën sànc nag.
Non, bàyyi li ngay def, bàyyi li ngay def, xamante nan on se connaît. Bàyyi loolu.
Bàyyi kii bu ñuy génnaat muy indi problème. Génn si biti.
Yow lan la? Lu ma lay woo ngay përti përti mel ni ku muuma.
Mais yow, t'as vu l'heure que tu m'as appelé hier?
Heure lan? Man damaa faale heure.
Nga ni mais sama jabar maa ngi tëdd ak moom.
Sa jabar lan? Je m'en fous boo nekkee sa jabar.
Comment?
Je m'en fous carrément. Xoolal nay leer, dama lay woo heure bu ma neex. Su ma la bëggee gis dama lay gis heure bu ma neex. Sa futur jabar laa, jabar la may futur jabar. Yow ba ngay dugg ci lii lan laa la wax? Ndax ñeme nga?
Waaw, mais bu ma ñemee tamit fi gis nga tey bi ma yóbbu.
Et après, je m'en fous.
Waaw. Yow, je pense comprendre relation bi ma lay proposer léegi. Xam nga, wuy ma, bàyyil man ma lay woo.
Yow xanaa déggoo ma? Je t'appelle quand je veux. Yaa jël say décision bopp. Tu es majeur et vacciné. Forcé wu ma la dara, yow la neex nga jël ko. Soit da ngay assumer, munoo ko ñu teel a arrêté.
Non, arrêté moom du solution.
Maa fi ay jabar.
Arrêté.
Qu'est-ce que c'est que ça? Mooy jabar.
Waa léegi.
Tu sais ce qu'on va faire, hein? S'il te plaît. Tu me bipes, je t'appelle. S'il te plaît.
Ma tegal la ci lenn.
Waaw.
Duma bippe ñaari yoon.
Bu téléphone bi nekkee vibreur nag?
Je m'en fous de ça. Duma bippe ñaari yoon.
Baax na.
Teel sa téléphone. Heure bu ma neex dinaa la woo, te heure bu ma la bëggee gis na nga teew.
Baax na.
Gis naa ko gis. Yow la neex nga dugg ci ñëw fi bëgg a.
Ragaluma la nag de.
Baax na, maa ngi dem.
Maa ngi doog a am problème nag.
Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Dama la soxla woon.
Dafa am na fu ma la xam.
Bu ma xàmmee kay, dama la soxla.
Ok, d'accord.
Toog. Gis nga nag, mag bu amee sutura moo ko may boppam. Martin duma ko defar ba mu tollu fii nga ne yow yaa koy foqati sama loxo.
Ah, parce que yow yaa defar Martin.
Ah oui. Tu penses que yéen xamuma si li ngeen di manigancé? Gis naa leen te dama ci am ay preuves yu leer naññ.
Say preuves, ah, loolu rek laa doon xaar. Xam nga lu ma doon xaar? Ku ma ubbil bunt bi. Ça y est, def nga ko. Preuve yooyu, je m'en fiche.
Ah bon?
Complètement. Oui. C'est pas parce que am naa doom bu am 25 ans que aw ma droit am xol, aw ma droit bëgg.
Yow doo rus sax.
Ruus?
Yow doo rus.
Lan laay rus?
Xoolal sa doom boobu nga.
Hey!
Eh.
Hey!
Xoolal, man maay wax.
Ferme, d'accord?
Man maay wax.
Non, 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 non.
Wuy ma, dama la fekk.
fii sama Eh, fii sama kër la.
Et après?
Sama biir kër naan yow yaay wax, kenn du fi wax.
Je m'en fous.
Man maa lay may autorisation boo waxee.
Et après?
Hey, Martin yaa ko defar.
Maa ko defar ba mu egsi fii.
Martin Hey, déglu ma, Martin su ma ko bàyyee yow dootoo soloti, ci mbedd mi nga jëm, d'accord? Di taxawal, waaw.
Nu wax naa la kuy taxaw si mbedd.
Xam nga yaa ngi jonge jangali.
Est-ce que xool nga ma kaw ba suuf?
Pourquoi? Parce que man maa lay solal. Bés bu ma tëjee robinet yi, bés bu ma tëjee robinet yi, dootoo amati dara.
Yow wéroo.
Ci mbedd mi nga jëm.
Yow wéroo.
Yow
Mag bu amee fulla moo ko may boppam.
Eh.
Sa moroomu doom nga ne da ngay génn ak moom.
Sama moromu doom.
Nga foog ne bëgg na la.
Ah.
Bëggu la.
Yow nag xoolal, xool ma, xool ma ci kaw ba ci suuf.
Du ma wax ak yow. Yow da ngay génn sama 18 naa.
Je suis belle. Je suis sexy.
Eh, sexy.
Et j'ai de l'oseille. Oui, j'ai de l'argent. Sexy.
Tu as de l'argent. Mais moom bëggu la sa
Tu veux dire t'es une grosse vache. Regarde.
Xool ma.
Une grosse vache. C'est ce que je vois.
Xool ma. Man dinañ ma jëndee ak yow mi.
Yow du ma fi gis am biir am taat. Taille fine, xoolal.
Waay, yow Samba.
Taille fine.
Gisoo ma de.
Taille fine.
Taille fine.
Gisoo ma. Man kay gis naa lépp.
Ani fin bi?
Am biir am taat, gis naa lépp.
Wéeroo.
Ci biti.
Dinaa Waaye lii dinaa la ko wax.
Sors de chez moi. Hey. J'ai dit sors de- Ah oui, Martin.
Yow yaay kii bàyyi Martin. Bah oui.
Yow de su ma bàyyee Martin, ah non, jarul samay wax.
Martin da nga koy bàyyi ci nii wala ci naa. Man maa la ko wax.
Dehors.
Di ko bàyyi.
Dehors. Ci biti. Ci biti. Imbécile. Waay yow. Kii ban façon nit la? Naan damay bàyyi Martin. Ok. Nañ dem ba xool ndax dinaa bàyyi Martin.
Ma loo may doyee aw ma benn temps.
Yow ban audace nga am yow bay dem kër yaay Wasis, yow bay dem di ko attaquer, lu ne nga wax ko ko?
Ah, kon wax na la ko, maa fa demee. Yow amoo gu, amoo classe, dangaa ñàkk fayda. Yow amoo koo may jëndee ku dul ay meer. Yow doo rus sax sa yaayu xarit ngeen di ànd nii. Yow amoo rusukaay.
Mais Aïda, yow da nga dof wala lan moo la dal?
Yow sa jom fan la la jaar?
Yow da nga dof wala lan moo la dal? Yow ban preuve nga am yow bay dem si mère bi di ko wax loolu?
Am preuve moo tax ma am sañ-sañu dem ci këram. Amoo benn classe, sa classe fu mu la jaar?
Léegi yow sama kër nga ma fekk tey.
Je m'en fous. Sama yoon nekku ci ma fekk la sa kër wala ma fekk la ci mbedd bi.
Doo dal tuuti nga déglu ma. Dama ne la, gis nga dem ak kër yaayam, benn affaire naa la koy wax. Bu Waziz bu si yëgee dara, yow yaa si des.
Waxate bu ma laal. Yow foofu nga ñàkkee jom, foofu nga ñàkkee fulla. Yow Waziz, yéen ñaar nii ngeen def, mu jàppale la nag, jàppale la ci ba muy mettee. Tey nga ne yaayam ngay doxaan di génn ak yaayam. Yow amoo jom. Yow loolu waroo sax imaginer Waziz di ko yëg.
Yow.
Yow bu ko yëgee tey nan ngay def?
Boo musoon tuuti di nga toog di nga déglu xaar. Benn affaire nag da nga bëgg a xam.
Waxante bu ma laal.
Benn affaire dinaa la ko wax léegi, da nga bëgg a xam man maay génn ak yaay Waziz, yow ma xam yow la nga ci mën.
Man li bettuma ci yow parce que dama ko xam avant nga ma koy wax. Yow yaa doon jéem a làkkatu di tuur ndëndam nii. Danga yow danga foog na yow mën nga maa réer, mënoo ma réer. Du waxoon naa la ko, loo def suba ba ngoon xam naa ko. Danga ñàkk jom nag, ñàkk classe, moo tax nga dem di génn ak mère bu xubidaas boobu nga xamante ne tollu ma xolal yemuma fii.
Ay dem gi nga mère bu xubidaas boobu noonu moo la gën fuuf.
Tey bu la neexee nga toog tey jii Wax nga doo gërëm ñamu
Est-ce que yaa may dégg? Parce que parce que xam nga la moo tax. Mère boobu Moo la gën a xam góor, moo la gën a mën a yor góor, moo la dàqu góor fuuf.
Ñaar yëpp laa yemale.
Te et puis mère boobu loo si xam moo la gën a jonge fuuf si mag. Yow depuis bi ñu commencé nekk ba léegi aw ma benn bànneex si yow, chaque jour xuloo. Te et puis moom laa bëgg sax léegi coow li jeex tàkk.
Yow dangaa ñàkk fulla.
Voilà.
Dangaa ñàkk jom. Yow amoo classe, amoo personnalité. Yow ay mère may wax nga naan toog fii ñàkk jom, ñàkk classe weesul nga toog fii naan daf may toppatoo, daf may kii, moo la gën. Yow sa fulla fu mu la jaar? Yow est-ce que ça va sax yow à la fin, est-ce que ça va? Yow wéroo, doo nit.
Da ngay waaj a dof. Mais benn affaire naa la ko xamal tamit aussi, jàppal ne loo mos a sol suba ba ngoon, dàll, tubéy, yére, ba si greffage yi, yow bi nga commencé teg bu ma amee mère bi nga commencé teg yi, parce que instant bi nii yaa ngi mooy loolu lépp lu ma la mës a defar si mère bi laa ko jëlee.
Tante rêve.
Da nga koy accepté.
Wuy ma, bul guddal, bul gàttal. Gis nga mère bi ngay wax naan moo lay jox, defal addition, man maa lay fay ba wisal la.
Addition.
Wéroo de.
Kon yow
Yow ci boppam antana tooma sax nag duma sa classe, xoolatuma la. Jógal ci sa bopp, ñàkk classe.
Non Aïda bandi o caat merde.
Temps yii yëpp nag dama tàngoon di la tegal lu metti franchement, mais loolu noonu yëpp pour natt sa xool yow nan ngay réagir et tout ça. Franchement tu es doux, ah baax teg ci ama benn problème daal.
Kon da nga doon napp quoi.
Napp ma la, ma la doon xool rek.
Ah mais en tout cas yow la rek, man jarul napp, man miir naa ba pare bu yàgg.
Ma wax la dara, maa xam nga ne dangay gën a miir.
Ah waaw, mais yow man bu ma gënee miir fan laa jëm? Yow loo ma naral?
Li danga koy yokk, déggoo ma de, day yokk.
Ah waaw, baax na, yow noo ko sentiree rek ñu defee ko noonu.
D'ailleurs sax nag dama bëggoon ma présenter la sama yaay.
Ah bon?
Xam nga moom rek laa am, te lii nii yëpp moom moo tax ma koy def franchement.
Mais Aïda, yow xam nga ni man kilifa laa.
Xam naa ko bu baax.
Te relation bi xam nga ni bugguma mu siiw, du la arrangé, du ma arrangé.
Mais loolu na sa xel dal, loolu teg ko sa loxo, parce que tey ji bugguma sax relation boo xamante ne ñëpp dañ koy yëg. Donc teg ko sa loxo, bu ci am xel ñaar, du siiw incha Allah. Da di lu may def rek il faut que sama yaay yëg ko, moo tax ma ne naa la ko présenté su ma nee nekk bien sûr.
Dafay nekk sax, yow xam nga ni voilà mënuma la bañal dara.
Et puis yoon la aussi.
Soo paree rek wax ma.
Kañ nga bëgg?
Quand tu voudras.
Non, dis-moi.
Voilà jour bi nga libre.
Non, dis-moi rek.
Bon, mercredi.
Inch'Allah, c'est noté.
D'accord, amul problème.